Gërëm ci sa wasitatu président de la République ci taxawaayam bu tedd, ndax taxawaayam bu tedd ci peuple am moo indi jàmm ji, moo indi discipline bi, moo indi barki démb waa Mali soxla ma pour jàmm, mu jàppandal ma, ma dem gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Loolu yëpp su fekkoon ne président bu jafe la, duñ ko am. Waaye président bu nekk pour peuple am la. Ñu ngi yaakaar itam peuple am nekk ak moom comme ni nga xamee ne nekk na ko ak ñun, nekk na ak ñun, parce que yéen a ngi nii ñëw toog ak Sénégalais yi. Ñun ngeen peuple baa ngi nii, ñoom ngeen bokk toogal. Peuple bi gis na leen, xam na leen, xam na ne ameewu leen lor reer, ameewu leen mitrailleuse, ameewu leen luy lor nit, mais da ngeen a indi luy dundal nit ci roxom, da ngeen a indil nit luy dund, lu koy dundal ci yaakaar, da ngeen di indil nit itam lu woon ne dañoo nekk ci liggéey pour yéen. Yal nañu Yàlla dimbale. Su fekkee mënuñu tuñoo dimbale pour yéen, ñu abal ñeneen rek ñu ñëw dimbale leen, Yàlla liggéey pour yéen, ñu ànd ak ñoom liggéey. Loolu yëpp nit ku set mooy xalaatee noonu, nit ku yéene jàmm mooy xalaatee noonu. Te mooy Macky Sall ak jàngalam jëm si ci yéen ñi ngeen xam ne ku leen di jàngal di ngeen yomb a dégg, xam nu ngeen di exécuter, dañ leen a jàngal lan la. Ay kilifa nekk ci seen biir peuple dafa neex. Kontaan nga, ñun tamit kontaan nañ, parce que ñu ngi nii, suñu ministre ngi nii ci ñun, ministre bi tamit mi ngi nii ci ñun. Ñëpp, ñun ñëpp ñu ngi yëg ci suñu bopp kontaante. Suñu ministre ngi nii, ñoom tamit suñu peuple ngi nii. Jeex na, ñoo bokk yëpp, ñoo bokk lu ñuy kontaanloo, ñoo bokk lu ñuy yaakaar, ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk fu ñu jëm. Te loolu yëpp utuñ ko, bëgguñ ko lu dul Yàlla yëkkati suñu Sénégal fa mu war a àgg. Yàlla protéger ñu suñu Sénégal ba nga xam ne dara du ko yàq. Sénégal, monsieur le ministre, dëkk bu neex la, dëkk bu neex la. Booy wër di tukki, di nga xam ne Sénégal dëkk bu neex la. Xam nga neexaay bi mooy lan? Dañoo am jàmm. Neexaay bi mooy lan? Dañoo am liberté. Benn gouvernement tegut pression ci kaw population am, xelaatee leen nii, waxee leen nii, kenn def ko, ñëpp a ngi libre. Comme neex nga wax Macky lu la neex te dara du la ci fekk. Neexaay boobu dëgg-dëgg Yàlla may na ko Sénégal. Su neexoon gouvernement ak dooleem, boo ne Macky dañu loo koy tuddee, ba nga faa jógee di nga wax loo koy tuddee. Waaye am nañ liberté. Comme neex lu la neex nga jël télévision wax sa président de la République lu la neex te dara du la ci fekk, lu dul nga dem tëdd nelaw, reer, waxtaan, bu suba nga waxtaanee te ko, dara lu ci nekk. Loolu dëgg-dëgg réew mu neex la, réew mu am jàmm la, réew mu baax la. Yàlla bu ko Yàlla tas ci seen loxo. Yàlla bu Yàlla dimbale ñu ko bugg a tas, ñu tas ko, Yàlla bu leen ci Yàlla dimbale. Parce que Sénégalais la, patriote la. Anam patriote boobu, anam patriote mooy nga bëgg Sénégal, peuple Sénégal nga bëgg ko. Patriote mooy jàmm Sénégal nga bëgg ko. Patriote mooy àndoo Sénégal nga bëgg ko. Patriote mooy dimbalante ci luy développer nit ñi, ñu génn ci pauvreté, àgg ci dara loo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Loolu lañ yaakaar ne mooy jikko patriote, te tem noonu la war a mel. Waaye patriote rey leen, lakk leen, dóor leen, xas leen, saaga leen, vraiment kenn xamul Sénégalais boobu fu mu bàyyeekoo, kenn xamul Sénégalais boobu fu mu bàyyeekoo, parce que du ñun di nga wax fii ne taarix la, tudd ko suñuy maam. Dëgg-dëgg taarix boobu doo ci gis lu jur lu mel noonu. Sa xel du ko xelaatee noonu. Te gis nañ ne Macky may na nit ñi jàmm, ah, may na nit ñi jàmm. Bu ngeen bëggee saaga, saaga leen ma, suma yoon. Bu ngeen bëggee xas, xas leen ma, suma yoon. Baal naa leen, faale wu ma leen, parce que sama peuple ngeen, samay doom ngeen. Wax leen lu leen seen papa du ko neex. Waaye est-ce que loolu mooy développer réew?
Ndeysaan, Niass Koumba Abdallah, dalalal sa xel bu baax a baax a baax a baax te xam ne kenn du la saaga, kenn du la wax lenn loo xam ne lu xotti war ma la. Ndax saaga koo xam ne dalaa mag, mat kilifa rek daa doon lu ëpp. Saaga koo xam ne da ngeen a tolloo aas rek dafa doon lu ëpp. Jëmmi saaga ci boppam dafa doon loo xam ne dafa doy war. Waaye ginnaaw yëkkati nga ay kàddu ba pare, xalaat ne ay saaga mën na la cee fekk rek, xëy na mën nañoo càmbaraat kàddu yooyu. Kon lu ko waral, waaye xëy na réew mi tollu foofu. Waaye nag ñu lay wax ne nga dalal sa xel. Man de maa ngi sàkku bu kenn saaga kenn. Comme ni ma ko yàggee waxee rek, man du ma saaga, du ma seetaan kuy saaga, du ma diglu kuy saaga.
Du ma seetaan kuy saaga, du ma jàppale kuy saaga, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy suñu ay kilifa diine, nga xam ne amuñu lu dul ñoom. Bu réew mi jaaxlee, ñoom la ñuy xalaat. Bërki démb gis ngeen ko, dem na ci benn réew, am jafe-jafe yu fa amoon, Yàlla dogal mu saafarawu jaare ci ay loxoom. Kon nag yaakaar naa ne ñu mel noonu, bu ñu leen amee, du xalaatuñu ñu joxe seen opinion ñu di leen saaga. Déedéet, Yàlla tere. Politiciens yi sax, bu ñu joxee seen opinion, dañu koy indi fii, taaj ko fi, ñu waxtaane ko. Waaye nag saaga moom, Yàlla nañu Yàlla musal ci kuy saaga, rawatina nag kuy saaga kilifa. Loolu moom, bu soobee Yàlla, yaakaaruma ne dina am, rawatina kilifa gu toll ni yow, nga xam ne Yàlla jox na la daraja, jox la cër, am wàccuwaay wu mu la jox. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne daf laa bëgg a tontu, di la tontoo ay saaga rek, yaram des na, xam-xamam des na, ak taalibeem des na. Kon nag maanaam ni ma ko mën a waxee rek mooy gannaaw ñun dégg nañ li nga wax, xëy na ñun tamit dañuy dem diglu ji ki nga xamante ne nii daanaka moom moo waral mbir mi dëggantaan. Ndax nag nit boo dee dox, waroo dox ci ay ak réer. Nit boo dee dox, waroo dox ci ak lëndëm, waaye danga war a xam ci li ngay dox lu mu doon. Li waral coow li, li waral lépp nag, dañuy dem ñu diglu ji Seydina Ousmane Sonko mu seetlu mu tedd mi. Bu ko defee moom mu wax ñu, nañ dem xooli Seydina Ousmane rek.
Diine gi ñu gëm daf ñu ne: Wa in taa'ifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma.
Et si deux groupes de croyants se combattent, faites la conciliation entre eux.
Fa in baghat ihdaahuma ala al-uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah.
Si l'un d'eux se rebelle contre l'autre, combattez le groupe qui se rebelle jusqu'à ce qu'il se conforme à l'ordre d'Allah.
Fa in faat fa aslihu baynahuma.
Puis, s'il s'y conforme, réconciliez-les avec justice et soyez équitables, car Allah aime les équitables.
Dafa ne biir jullit ñi, bu amee ñaari kuréel yoo xam ne dañoo tongoo, seet leen, essayer leen defar seen diggante. Bu dee nag am na ku bew, mu leer ni moo tooñ, yow mi doon àtte sax da ngay dem ànd ak ki ñu tooñ, ngeen xeex ci bew ba keroog bu muy dellu si ci rang yi. Loolu la ñu sant. Waaye dafa fekk nag Sénégal, bu dee yaa yor nguur, wax la dëgg dina jafe de.
Am na ñoo xam ne dañuy dem ba xam ne buur juum na, waaye nag ya ñuy am ci buur day tax duñ ko mën a wax. Dañ naan fu mu joxoñ rek bala moo bank waaw.
Kenn du la wax dëgg. Yow loo def rek dëgg la.
Waaye nag musiba buy ñëw du yem ci boppu boroom.
Fii ku lekk dootoo wax. Ku lekk boo waxee gars yi génne la ne la lekk nga noppi.
I maŋ laa Ala la, i maŋ dankeneyaa Ala la. Miŋ ye atelu bee taa Ala taa koolaa sababoo kaŋ, a maŋ tara taa kuu kaŋ. Ite ko ite te loo la ka tooɲaa fo i ye ko niŋ wo ye i bayi i te baluu la. Kunuŋ, wo maŋ naa, a maŋ ke mansa ti, fo ite te baluu kaŋ ba? Tooɲaa fo moo kiliŋ na, niŋ a ye i bayi, Ala le be i balundi la.
Moo tax ñu ne ñun jàmm la ñuy dox, xeexuñoo kenn, songuñu kenn, jëluñu ngàndaay dem seeti fekki kenn. Waaye nag léeg-léeg ñu pousse ñu ba nga xam ne dañoo war a défendre suñu bopp.
Autorisation est donnée à ceux qui sont attaqués de se défendre, parce que vraiment ils sont lésés, et Allah est certes capable de les secourir. Quiconque transgresse contre vous, transgressez contre lui à transgression égale.
Yàlla musul wax kenn demal joxe sa bopp rek, ñu lay dóor, di la rey, di la tëj, nga ne Yàlla baax na wala jàmm laa bëgg. Ñun dañuy défendre suñu bopp, moo tax résistance lañu wax, waaye musuñoo nekk ñun ci offensive.
Waaw, di jéggalu, di jéggalu ñëpp nag, di jéggalu ñëpp, ndaxte dafa fekk ni, gis nga Seydina Ousmane musul tëb rek di engagé nit, musul tëb rek di song nit, musul tëb rek di woote kaay leen ñu xeex wala kaay leen ñu nangam. Amaana am na ñoo xam ne noonu lañ koy gisee, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jàng, yéen a jàng ba pare war ñoo jàngal, jàng ngeen ci alxuraan, ndax Seydina Ousmane li mu wax yëpp ci alxuraan la ko teg, amu ci leen loo xam ne moom moo ko inventé. Kon Seydina Ousmane ba léegi génnul alxuraan. Seydina Ousmane logique bi mu nekk yëpp alxuraan la, moom dafa xool li alxuraan wax mu nekk ci loolu. Kon nag ku ko balaame xëy na alxuraan nga balaame, wala boo bëggee weddi Ousmane Sonko da ngay jéem a weddi lii mu wax.
Ndax ñun dañoo dem jëli ay discours Ousmane Sonko yoo xam ne daf koo tibbee ci biir alxuraan. Fi mu positionné wu, lan moo waral mu positionné wu foofu, lan moo waral mu am taxawaay bi mu taxawee, lépp sukkandiku na ci alxuraan bi nga xam ne moom la gëm, ñun moom lañ gëm, la majeure partie ci sénégalais moom lañ gëm, donte ne am na ñeneen ñoo xam ne ci yeneen diina lañ bokk, waaye ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal. Kenn ku nekk am na ci nooy àtte woo. Bu dee diine l'islam bi nga xam ne moom lañ nekk, yaakaar naa ne Ousmane Sonko bu waxee fi nga xam ne fa la teg li muy doxalee ak ni muy doxalee, ah, ku di jullit de waroo ko ko bañal. Ma di xamalaat ne nag, gis nga, maanaam doo mën a wax daal. Xam nga, yéen peut-être di ngeen ma comprendre, ndaxte ñi may suivre bari nañ, te am na ci ñoo xam ne, waaw, bugguma wax loo xam ne day naqari kenn. Niñ ko yàgg di defee rek, noonu lañ koy wéyal di ko defalee. Mooy maanaam lépp loo xam ne dañ koy wax rek, dañuy indi ay argument teg. Rawatina nag ñuy wax ci loo xam ne dafa xaw a sensible, buggu ñoo wax loo xam ne dañu ciy xeebee, bugg ñoo wax loo xam ne dañu ciy yabee, bugg ñoo wax loo xam ne ku ko dégg ne ah, man de sawaay bett nañu, ndax ñun dañ ñoo yar. Suñuy waajur, Yàlla dimbali nañu ba yar nañ ñu, jàngal nañ ñu ni ñu war a waxee, jàngal nañ ñu ni ñu war a comporté woo, jàngal nañu yan melokaan lañ war a amee ak ci suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy moroom. Kon moo tax daanaka tënk bi rek mooy importance ngeen xam Ousmane Sonko mi ci lan la nekk. Loolu mooy importance bi. Alxuraan ak sunna, Yàlla ak yonent bi, Ousmane Sonko génnul foofu. Man li ma ko yàggee wax rek, bis bu génnee foofu ma génn ci moom, mais dafa tegu ci raay bi te wàccagul. Ñi nga xam ne nag ay kilifa lañ, ñu ci bari ci ñoom duñu faral di yor ay téléphone di dugg ci internet bi comme ñun niñ koy defee. Daanaka ñoom duñ tal loolu. Ñoom ñu ngi ci Yàlla ji, ñu ngi ci alxuraan ji, ñu ngi ci wérdi yi. Ñooñu yaakaar naa ne duñu am jot dëgg di dugg ci ay internet pour xam kan mooy Ousmane Sonko. Waaye nag xëy na Yàlla dina ko gën a leeral, Yàlla dina gën a wane kan mooy Ousmane Sonko. Bu ko defee kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñoom ñëpp mën a gën a comprendre kan mooy Ousmane Sonko. Parce que ku dul informé wu ci jamono ji mën nga koo réere quoi. Rawatina nag kilifa goo xam ne dafa am ñu ñëw ci yow, am luñ jiital ci sa bopp ba noppi gëmloo ne la waa ji dafa mel ni waa ji day yees fitna. Amaana yow tamit liñ lay wax rek man ngay jàpp loolu, fekk na ka la fa jiitu ñëw ci yow moom moo yàq waa ji. Am na kilifa diine yoo xam ne gars yi dañ fay jiitu dem naa leen waa ji yeekatu fitna la, waa ji bu toogee fii màggal dootu fi am, gàmmu dootu fi am, waa ji ab nangam la, waa ji ab jihadiste la, xeetu wax bu nekk dañ koy diaboliser. Léegi yooyu nag, comme ndeysaan moom amul bras droit, ñun sénégalais yi ñun la am. Ah, ñu jéem a def suñu kéemtalaay kàttan rek. Waaw, di ñaanal sang bi mu yàgg fi lool te wér. Waaw, Cheikh Mahi Niass, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp ak kilifa aada yi, ndaxte ñoom ñooy suñuy keno, ñooy suñuy ndëgër laay. Ñaanal leen ñu yàgg fi rek lañ mën. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, di jéggalu ñëpp nag, waaw, ndaxte nii lañ ko mën a waxee ba mu gën a teggi ne gën a jaar yoon, ndax fi ñuy waxee maanaam moo xaw a sensible. Waaye nag kulil xaq walaw kaana muran, alxuraan loolu la wax, même bu ñuy teg paaka sa put bi waxal dëgg. Waaw, moo tax ñu xaw koo kii noonu, mais loolu la woon daal. Di leen wax ngeen like vidéo bi. Ah, jaa ngeen jëf sama gaay.